Tàmbale ak coowal fu passeport diplomatique bi nga xam ne ñu ngi ci tuumaal waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñaar député yu ñu ci tudd. Ñoom sax faafa wax nañu ne duñu yëkkati yëy yàbbi ci mbir mi ci wàllug presse bi. Kenn ki mi ngi tudd ci mi ngi wuyoo kon ci Boubacar Biaye, nekk président bu conseil départemental bu Sédhiou. Keneen ki Mamadou Sall, moom itam di président bu conseil départemental bu Salémata. Boubacar Biaye bi nga xam ne ñun ñi woo nañu ko ngir mu wax ñu mbir mi ana naka la demee, nee na du ci yëy yàbbi ginnaaw ndigal gi mu jot ci ki nga xam ne moo di président bu rek groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Doonu ci teewlu Alassane Balde ci ay leeral.
Trafic visa diplomatique te ñu tudd ci ñaar ci ay député bokk ci mouvance présidentielle, coow li na kur ci état bi, rawatina ci coll ba gannaaw ba nga xamee ne ni njiitu réew mi ci ay kàddu xam ne nañ ne wax na ni nañu jël matuwaay yëpp ba mbir yi daal di leer ci kanamu yoon. Trafic bu ni mel nag mi ngi claté gannaaw bi ñu tegee loxo ki nga xamante ni moom lañ jàpp ni mooy cerveau ba di wuyoo ci turu Condé ayu bés ñu génn te ñu ko teg loxo di waa élément division des investigations criminelles. Ci kanamu yooyu la enquêteur la daal di rek siiwal ñaari turu député yooyu le mu di El Hadj Mamadou Sall ak kii di Boubacar Biaye. Visa yooyu nag ñu ngi ko doon weccoo ak 4 millions ci suñu koppar, raf ci dolli defarit ay faux certificat de mariage ak ñoomin seen. Gannaaw nag bañ ko jotee ci téléphone, honorable député Boubacar Biaye nanguta àddu ci tuuma yi nga xamante ne moom lañ teg ci ndoddam, gannaaw ba mu xamlee nii kii di président majorité présidentielle bi di Aymérou Gningue moo ko daal di sàkku ci moom. Mu mel ne ñaari député yi nga xamante ne ñoom lañ joxoñ baaraamu tuuma daañu leen déglu ci lu yàggul dara, ndax seeni nawle xamle nañu rek ni bu fekkee rek laaj na ko daañu yëkkati seen malaanu kiirlaay ngir yoon mën a def liggéey ba ca war.
Alassane Balde, jërëjëf. Rappeur bi di Kilifeu bu Y'en a marre, moom itam ma nga ca garde à vue ba léegi ginnaaw mbir wonu koy toppee jëm itam ci trafic de visa ak passeport diplomatique, ginnaaw réseau bi ñu daal di rek démantelé soxal passeport diplomatique yi nga xamante ni ñu ngi koy trafiqué te ñu ciy tudd ay député Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ne scandale la ci scandale yi nga xam ne ñu ngi koy dund en tout cas ci réewum Sénégal ak yeneen ci sunu ay kilifa jiite ay askan. Dañu ciy teewlu commentaire bi ci nanko ba koy ko def.
Njuuj njaaj ci wàllum passeport diplomatique yi mi ngi ne xuus ci Sénégal. Dem na ba bile titre de voyage officiel daanaka amatul gëdd bi mu yellool ndax njublang yu bari yi ñu ci nemmeeku. Ci atum 2013, scandale bu mag ci passeport diplomatique yi claté woon na fi, ay kilifa yu mag te bokk ci nguur gi laale woon ci ginnaaw bi ñu doon toppatoo signature premier ministre ba woon di Abdoul Mbaye, muy coow lu yëngaloon primature. Ginnaaw bi ministère des affaires étrangères ci atum 2015 xibaaroon na fi ne lu ëpp 200 passeport diplomatique ñoo ko réer. Ca ginnaaw ba la ñu teg yoxoo ñenn ñu yoroon yooyu lay passeport ca Casablanca, indiwaat leen fii ci Ndakaaru ginnaaw bi ñu doon jéem a wutali tugal. Ci l'enquête ba ñu bari ci ñoom ne 4 millions ci suñuy koppar la ñu jëndee yooyu lay passeport diplomatique. Njiitu réew mi ci ndorteelu ñaareelu mandaam jógoon ngir indi coppite ci anam yi ñu joxe yooyu lay passeport diplomatique, ndax ci jamono mbooleem ministre yi ak directeur de cabinet bu jiitu réew mi mënoon nañoo parrainer kuy ut passeport diplomatique. Macky Sall ca booba ne woon mbirum souveraineté la, ndax passeport diplomatique bu Sénégal demoon na ba daanaka tekkiwul dara, taxoon ba ñi ko waroon a am dëgg-dëgg bañoon koo jëfandikoo ngir moytu ñu leen di toroxal ci bitim réew. Ci noonu sax le ministère bi ñu dénk affaires étrangères tàmbali woon réforme ci septembre 2019 ci passeport diplomatique yi. Waaye ak scandale yi ñu mujjee nemmeeku, mën nañoo wax ne lépp lu ñu waxoon furaas.
Haj Mansour, ñu andi ak joyanti ginnaaw trafic de faux billets yu ñu doon dégg ci benn député ci Benno Bokk Yaakaar. Tey ñu ngi lim ci ñaari député yi nga xamante ni ci coalition boobu la ñu bokk, waaye itam ñu leen di dégg itam ci mbirum trafic lu jëm ci visa ak passeport diplomatique yi ni mel. Bu ñu koy dégg suñu ay kilifa, ndax jotul nag ñu samp laaj tiit lool ci réew mi?
Ba mu jaree tiit dafa yàgg. Ñaata député, sëñ Saliou, ñoo nekk Assemblée nationale? 165 députés. Pourquoi ñu cité ñaar donc ci 165 yi, bàyyi 163 yi? Waxuma ñoom la de, mais question boobu mooy la moo tax ñu tudd leen. Nëga ni sii kera ci bi Adji Sarr génnee interview ba, nëga ni sii kera ñu ngi nas palang bi ñuy sacrifier Ousmane Sonko. Nëga ni sii kera bi ñu waxee ni Bougazelli jàpp nañ ko ak ay faux billets, média bi yëpp ñu ngi koy lawte lawtee. Ñoom ñooy ñan? Tey am na benn journal bu ay miiru ñi ngi wax ni dinañu sanctionner bu fekkee seen député ñoom daf ci bokk. Wax na ko ak façon boo xam ne sax xëy na duñ ko waxee ci réew bu am démocratie. Bépp député bu bokk ci sama groupe parlementaire, sama groupe parlementaire. Mais grawul. Mais li am solo mooy ay député lañu, def nañu ak ndëngate ak bonte goo xam ni li ñu doon lawti lawte Ousmane Sonko bii moo gën a graaw, parce que kii lii dafay décrédibiliser toute une nation akub république ak suñu diplomatie. Na enquête bi continuer tegu ci yoon.
Kumba am ndey, kumba amul ndey bañ cee am. Parce que nekk député féete ak pouvoir, di jalgatee ko def lu la neex, ñu jël suñu diplomatie bi way fol ko ba mu mel ni donc ginnaaw ci bitim réew, duñu ko nangu. Et loolu moo feeñagum. Parce que fi ne ñoom def nañ lu la neex def.
Sëñ Saliou, ñoom may leen maanaam lu ñu dubbee présomption d'innocence, waaye terewul dégg bi moo rafetul ci réewum Sénégal, ay kilifa ñu leen di dégg ci mbirum trafic lu jëm ci passeport diplomatique.
Xam nga, bu ñu demee ba information bi génn, ñu ne président de la République moo demandé ñu leeral mbir mi. C'est parce que moom am na ci benn degré d'information boobu xamante ni kawe na kawe goo xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal tey, jàpp naa ne pour ñu set ci dina nekk tout un problème. Mais nag xam nga, ñun dafa am loo xam ne dañu ko habitué, surtout ñi nekk ci pouvoir bi, que généralement kumba am ndey, kumba amul ndey bi ngay wax dafay leer ci pouvoir bi. Parce que gisuma bi fi président Macky Sall ñëwee ba léegi ku def ndënga tey bokk ci pouvoir bi ñu sanctionné la. Que ça soit dans l'administration, que ça soit au niveau de l'Assemblée nationale ou bien que ça soit ailleurs. L'essentiel, c'est que moom boo nekkee rek ci pouvoir bi de am nga immunité ci lu la neex nga def. Bougazelli fi lañ ko fi tuumaal trafic faux billets. Gis nga, bu doon tey États-Unis lañ ko jàpp, tëj nañ ko giir dundam. Mais Sénégal lañ ko jàppee, tëj ko, oyofal mbir mi. Mu ñu dem benn instant ñu ne dañ ko libéré parce que seulement il avait des soucis de santé. Léegi anamu tey? Gën na sax ba toll ay jamono moom mu naan dafa bëgg a nekk maire yi Guédiawaye, dafa bëgg a nekk maire Guédiawaye. Ci koo xam yow sa der sax seetlaguñ ko. Léegi kooku, est-ce que dafa war a dem procès? Est-ce que dañu war a continuer enquête bi? Loolu aussi c'est un problème. Léegi nag ñii ñuy wax nii, député yi nii, man de li ma leer ba leer ne mooy dara dara, c'est-à-dire du mujj fenn. Ils sont du côté du pouvoir te xam nañ ne peut-être réseau bi yemul foofu. Enquête bi bu demee tey dina gën a xóotal mbir mi te peut-être mën na am yeneen degré de complicité yu gën a xóot. Man jàpp naa ne mbir mi du mujj fenn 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 fenn.
Alors justement tamit mbir mi du mujj fenn, préoccupation sëñ Saliou Gueye ak Hadj Mansour, est-ce que am nga yaakaar ci ne enquête bi daal di terminer ba ñu situer les